Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Aida Diallo Saalix Cuun, man Imaam Lo maa lay nuyu, di nuyu say jegeñaale, di nuyu sa njaboot, di nuyu képp koo xam ne mi ngi lay déglu, moo xam góor, moo xam jigéen. Waaye di jagleel nuyoo ñaari kilifa yu la jege lool, mooy sëñ Cheikh Fall ma nga xam ne daje naag moom sa Madinatu Salaam bi coow li jógee sa digganteeg Oustaz Hassan Touré. Ma def délégation bu am solo dem seeti ko, mu dalal ñu, tatagal ñu, waxtaan ak ñun, wan ñu cofeelam ak mbëggeelam ci li nga xam ne def nañ ko ci médiation boo xam ne dañ koy sàkku sa digganteeg ki nga xam ne mooy Oustaz Hassan Touré. Donte yow jàmbur nga, waxoo ci moom dara, attaqué woo ko, amul benn vidéo boo xam ne gis nañ la ci ngay wax di ko jëmale ay kàddu, waaye moom moo génn géttam tooñ tooññar bi. Ñaareelu kilifa gi nga xam ne wax nañu téléphone mooy Sëriñ Saalix Sàmb. Yaakaar nañu jamono ji ñuy wax yaag moom yéen a nekk ci ab tournée. Moom wax nañu téléphone lu yàgg, mu xamal ma ne li xew yow jàppoo ci dara. Mu xamal ma tamit ne ko nit koo xam ne dangay dóore wala dangay xeex wala dangay xorñañal ab jullit. Wax na ma lu mel noonu, te loolu yaakaar nañ ko ci yow. Maa ngi lay jotal nuyoo papay Oustaz Hassan Touré ak yaayam ak frère am boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ñu naan ko Aboubacar Touré. Lii may def nag dañ ci am ndigal, ndax bi mbir yi ne këtt na jonn, man ci lay doog a xamanteeg Oustaz Hassan Touré, musuma koo xam. Li tax nag ma xam ko mooy dama jàpp ne ñaari jullit bu ñu amee problème, jullit ñi dañoo war a jóg taxaw pour yéwénal seen diggante. Kooku Alquran moo ñu ko jàngal. Ñaareel bi, sàkku tuyaaba, ndax yéwénal diggante ñaar ñoo xam ne xëy na kenn ka tooñ na moroom ja, loolu tuyaaba yu baree baree bari la. Maa ngi koy sàkkul njëggal, ndax tooñ na la, tooñ na sa famille, tooñ na say doom, tooñ na say jegeñaale, waaye tooñ na ñoo xam ne ñi ngi sa wet. Loolu nag boo amee, dañoo war a téye loxoom ne ko bàyyil tooñ, tooñ baaxut, tooñ du jig boroom. Te fa mu nekk jamono ji nga xam ne mi ngi ci loxoy buur, bu tooñul woon mën na fa bañ a nekk. Ñaareel bi mooy xam naa ne merloo na la, merloo na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi sa wet, waaye nag maa ngi sàkku ci yéen ngeen wan na mer ba, ndax ngeen bokk ci wal kaadimin al ghayza wal aafina anin naas, ñi nga xam ne bu ñu meree wan ko, bu ñu leen tooñee ñu jéggale. Yow rek yaa ko mën a jéggal, mu am nooflaay ginnaaw Yàlla subhanahu wa taala. Kon fameem ak moom mem, ndax seeti naa ko Kaolack, waxtaan nañu te duñ ko bàyyi bu génneeg jàmm insha Allahu taala. Te ñi ngi koy yaakaar, ginnaaw buñ ko yaakaaree ci Yàlla, ñi ngi koy yaakaar ci yow nga yolomal la ko fa denc. Te boo ko yolomalee rek mu am liberté, te ñoo ngi koy yaakaar insha Allahu taala. Di ñaan Yàlla nag pencum jullit ñi jàmm di fi nekk, ndax ñaari jullit moom buñ dee xeex, lislaam rek mooy am defet, te yaakaar na benn jullit bëggalul lislaam defet.
Oustaz Xasan tooñ na, tooñ ñar bi na, tooñ na, tooñ ñar bi na. Loolu dañ koy wax ci kaw mu leer. Ku tooñ nag dañ ko war a wax bàyyil tooñ. Oustaz Xasan ak ku la nuru ci terrain bi, bàyyi leen tooñ. Tooñ du gàllaaj, tooñ amul njariñ, tooñ baaxut, Yàlla bëggul tooñ. Suñu borom nee na moom dafa xaraamal tooñ ci diggante jaam yi, da ko xaraamal ci boppam, xaraamal ko ci digganteeg jaam yi. Suñu borom nee na bu leen tooñante. Kon maa ngi ñaan sama vidéo bi fekk la ci jàmm, fekk sa njaboot ci jàmm, fekk say am di jàmm ci jàmm, te nga nangul ñu càkkutéef gi nga xam ne ñu ngi koy sàkku. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.